رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi tedd, ginnaaw bi ñu sant suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleem rëcc rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran karim, mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ak di ñu womat ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli di sëlmalal ñu suñu Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jëm góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuy soppe yi rek fépp fu ñu mënti nekk rek, tabarakallah, mi ngi noonu, di leen ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, tamkin, taysir, tasxir, taxsin, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xamante ne moom la ñu tànnaloon mbokk yi ci fan yi, mi ngi noonu, tudde woon ko àq Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun. Li ko war nag mooy da ngay gis ñu bare bari di woote woo sopp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak bëgg ko ak fonk ko yu demee ki noonu, te boo leen laajee lan mooy àq yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci yow, lan mooy àq yi nga xamante ne dafa tege sa kaw, gàllu sa kaw, nga war koo remplir, nga war koo taxawee sa diggante ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da ngay gis ni kooku day gàkk, xamu ko, mi ngi noonu. Kon loolu taxoon jóg jotaay xamale mbokk yi ak àq yi nga xam moo dox seen diggante ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga, ndax buñ ko xamee ñu mën koo taxawee, mi ngi noonu. Loolu nag boo ko remplir mooy sa bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgg dëgg bëgg nag, mi ngi noonu. Kon mel jot nañ ci am juróomi jotaay, ba tey war nañ suñ juróom benneel jotaay. Ci juróom jotaay yooyu nag jot nañ fee jël lu tolloog juróom-ñeenti àq. Kon juróom-ñeenti àq yooyu jël ko nga bind ko, dégg nga, nga natt ci sa bopp ba xam fan nga ca, dégg nga, fan nga ca toll, mi ngi noonu. Kon incha Allahu taala ñu jàll rek ba léegi ci àq yi, bokk na ci te mooy fukkeel ba, muy dixième ba ci àq yi ba léegi, mooy nag jottalil ko moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li nga xam mbaax gi nga xamante ne moom la indi, la nga ca xam nga jottalil ko ko, mi ngi noonu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ci jox ndigal nag ni la nag ballighu anni walaw aaya, na ngeen ma jottalil donte ne benn aaya la wala benn xadiis, mi ngi noonu, nga mokkal, nga xam, comprendre ko, dégg nga, te mu leer na ni wér na, dégg nga, nga jottali ko, mi ngi noonu. Boo xoolee xadiis bi li muy gàtt gàtt tënk boo dafa ëmb ñetti mbir yu am solo. Bi ci njëkk bindal mooy li ñuy tuddee taklif, ñaareel mooy li ñuy tuddee tashrif, ñetteel mooy li ñuy tuddee taxfiif. Kon xadis bu gàtt la waaye ëmb na ñetti mbir yi. Taklif mooy sas, mooy aw sas. Ci biir xadis bi li muy gàtt gàtt, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dala faa sas yow, dalaa sas ngir nga jottalil ko mbaax gi nga xam moom la indi, ndeysaan, kon sas na la. Ñaareel ba ci topp nag mooy tashrif. Tashrif mooy li mu wax anni. Tashrif mooy lan? Mooy dalaa honoré, dalaa defal teraanga, dalaa teral, parce que lu tax mooy dañ la jëleel ci man, man mi nga xam man maay gën ji mbindeef, man la Yàlla jox, dégg nga, li nga xamante ne mooy ak gépp ak mbaax pour ma war ko jot li, jëleel ci man. Gis nga, kon Yonent bi sallallahu taf la ci boppam ni la jëleel ci man, kon loolu dalaa honoré moom, dalaa honoré mu ngoog. Ni la nag walaw aaya, walaw aaya boobu mooy donte benn aaya, donte benn xadis, kon kooku mooy taxfiif, oyofalal na la, dégg nga. Waaw, mu ngoon dala ko oyofalal ba mu oyof toll, diisul, walaw aaya, donte aaya. Kon taklif, tashrif, taxfiif, mi ngi noonu. Gis nga, loolu lépp ci ak mbaaxam la moom Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mi ngi noonu. Ba léegi kon bokk na ci àq yi ba léegi kon fukkeel baak benn nga xam insha Allahu taala fa la ñuy jeexale, mooy nag di ko roy dëgg dëgg roy nag, ndax Yàlla moo wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, wala ci ñiy jàng iswatun xasana. Dégg nga, ñi nga xamante ne ñoom gëm nañ bis penc ak yu demee ni ki noonu, ñooñu moom su Borom tabaaraka ñii defal naa leen yonent bu nekk royukaay ci ñoom, mu ngoog. Waaw, yonent bi nag fii rasulillahi la wax, léppam, lépp yonent bi, dégg nga, royukaay la, fépp foo ko mënti jaar rek royukaay la, lépp moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi noonu. Buñ ne roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, dégg nga, xel yi mën na dem ci lii feeñ ci kaw. Lii feeñ ci kaw mooy am mbubbu kandoora lii yii nii, wala ak kaala, wala koppati, wala socc, wala sikkim, wala nang. Yooyu mbir yu feeñ la. Yooyu mooy li gën a yomb ci sunna, mooy li gën a yomb lool, mooy li gën a yomb mu ngoog. Waaye li gën a jafe mooy lan? Mooy fa ko Yàlla taggee moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, fa mu ko taggee mooy ci jëflante yi mu doon jëflanteeg ay soxnaam, jëflanteeg ay doomam, jëflanteeg koog ay dëkkandoom, jëflante koog ay dëkkandoom ñi nga xamante ne ñoom moom ñoom ñoo bokk luñ gëm ak ñi nga xamante ne bokkuñ luñ gëm. Ñëpp, gis nga, ñëpp dañ ko fonkoon yonent bi alayhi salaam. Képp ku jëflanteeg moom rek sopp ko, mi ngi noonu. Loolu tax avant ñu koy yónni la ko yéefar yi tudde woon Al Amin. Al Amin gi ngay dégg, Muhammad Al Amin gi ngay dégg, ñun Sénégal ñu koy wax Lamine. Lamine boobu mooy Lamine, mooy ko xamante ne kii ku wóor la. Gis nga, ñëpp a ko fonkoon. Ku daan am loo daan dénkaane, da nga naan dama dénk ko Muhammad. Waaw, mooy dama dénk ko Muhammad. Gis nga nga kon ki nga xamante ne kii mooy kii woote woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg ko ak di ko roy, dégg nga, kooku loolu dafa war a feeñ ci moom. Képp ku jëflanteeg moom rek dafa war a feeñ ci wàllu alal, ci wàllu nangam ak nangam ilaaxiri, lépp lu mu mën ci doon. Képp ku jëflanteeg moom xam ni kii vraiment kii kuy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, mi ngi noonu. Kon loolu itam ñu bàyyi xel. Kon roy gi nekkul ca kaw mooy dem jàkka ja wala nangam, yooyu ay mbir yu yomb la, yooyu ay mbir yu yomb yi.
Waaye li jafe dëgg nag mooy li ko Yàlla tagg nag ni ko innaka la ala xuluqin azim. Yow daal su fekkee ne jikko ju rafet, dégg nga, ab waruwaay la, yow yaa toog ca kaw, yaa ne ca kaw. Moo tax mu nekk fii rasulillahi uswatun hasana. Gis nga mu indi xarfu zarf, mi ngi noonu. Gis nga, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga war a def sa royukaay ci lépp. Boo nekkee royukaayam, faaw nit ñi bëgg la. Ndax lu tax? Mooy da ngay doon koo xam ne da ngay am yërmande ci nit ñi. Harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Gis nga, da ngay am yërmande ci nit ñi. Waaw, mi ngi noonu, say jëflante day rafet. Dégg nga, da ngay fonk sa kaddu ila axirihi. Waaw, mi ngi noonu, doo wor kenn, moo xam wàllu xaalis la wala nangam ak nangam ila axiri. Gis nga, kon loolu itam, dégg nga, loolu dëggintaan moom mooy roy yonent bi alayhi salaatu. Gis nga, Yàlla ba mu koy tagg, taggewu ko ci ay yére yu rafet, taggewu ko ci sikkim bu gudd, taggewu ko itam nag, dégg nga, ci ay jaamu Yàlla yu bari. Ndax yonent daan na jaamu Yàlla ba tànk yi néew, waaye loolu lépp Yàlla tagg ko ci. Yàlla fa mu ko tagg rek mooy ci jëflante bu rafet ba, mi ngi noonu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel baax. Kon lii ci tënk mooy li nga xam moom lañ doon indil mbokk yi. Kon jox nañ leen luy toll ak 11. Ba ci njëkk mooy gëm, ñaareel ba ci topp mooy dimbali ko, ñetteel ba mooy, dégg nga, jox ko àqam ba, maanaam respect bu mat sëkk. Beneen bi ci topp nag, dégg nga, mooy topp ko, dégg nga. Beneen bi ci topp, juróomeel ba mooy lan? Mooy nag, dégg nga, ñu def ko ki xam mooy àtte suñuy diggante. Beneen bi ci topp, juróom benneel ba mooy lan? Mooy nag, dégg nga, bañ koo jiitu ci dara, lépp looy def lu ne rek, dégg nga, bu ñu nee yonent bi nee nangam, bu ca teg mais wala mi ngi noonu. Juróom-ñaar bi itam mooy lépp lu mu ñu digal ñu def ko suñ képp lay kàttan, lépp lu mu ñu tere itam ñu bàyyi ko définitivement, dégg nga. Juróom-ñetteel ba itam, dégg nga, waxoon nañu mooy lan. Juróom-ñetteel ba bokk na ci ba léegi, dégg nga, mooy di julli ak sëlmal ci moom, dégg nga, mi ngi noonu. Bokk na ci yi ñu waxoon ba léegi nag, dégg nga, mooy sopp ko dëgg-dëgg, sopp, bëgg ko. Waaw, mu ngoog, te waxoon nañ luy bëgg gi. Beneen bi ci topp nag mooy jottalil ko. Beneen bi ci topp bi ci mujj nag mooy roy ko. Kon lii mooy mbir yi xam moom la ñu leen indiloon. Kon nag Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, dimbali ñu ci. Kon tey nekk suñu mujjantalu jotaay. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim, ila liqain axara insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yonen kay nabi. Kon nag nanu.